Salaamaaleykum. Ah, am nañu mbégte tey nag, tey am nañu mbégte bu rëy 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 rëy, am nañ mbégte bu rëy rëy, macha Allah. Libéré nañu ki nga xamante ne mooy Zahra bu Sonko, la femme battante lam kaa ooyee, femme baa xamante ne képp kaa xamante ne nag ab patriote laal, gëm projet Ousmane Sonko rek. Vraiment xam naa ne Zahra moom mu jàmbaar la, ndaxte nekk xale bu ndaw teewu kaa tëkk ndiggam, créé boppam ay entreprise. Di ko si ñaanal Yàlla, bu jógee si lee, yal na loolu law, entreprise bi yal na law, màgg, dem fu ne si àddina bi, incha Allah. Ñu ngi lay ñaanal loolu, Zahra, di la wax ne gis nga mbir mi léegi jeex na, te maa ngi ñaan Yàlla li nekk suñu kanam mu neex lool si lool si yow, incha Allah, te Yàlla dina ko def. Borom baax nga, vraiment jàmbaar nga te muñkat nga. Yal na la Yàlla taxaw, te incha Allahu, incha Allahu, incha Allahu, dañuy am ndam, dañuy am ndam, dañuy am ndam, incha Allah. Waa kay Zahra, jërëjëf.